Koppar gi nga xam ne ni desel nañ ko DER, danañ ko delloo vu situation yi nga xam ne nii dund daanaka tabaski nañ ci, moo di ñàkkum xar?
Déedéet, man li jàpp ma ne du ma ne duñ fay, mais xam naa ne dina am xaalis boo xam ne moom balaa ñu koo jot moom lu Yàlla xam doy na. Parce que non seulement waxu du ma ñëwagun si xar yi nga xamante ni xëy na dee nañ si veille Tabaski bi wala. Mais damay ñëw d'abord, ñoom waa DER biñ ñëwee dañ ne xar yi nga xamante ni moom la ñuy séddale, dañ koy séddale les familles les plus vulnérables, maanaam ñi nga xamante ni xëy na seen loxo jotul seen ginnaaw. Déjà koo xamante ne ni loxoom jotul ginnaaw, nga lebal ko xar moo xamante ni xëy na 20,000 yi teg na, kooku pour nga topp ko am na aw lay. Lay bi mu am mooy yow mi nga xamante ni yow yaa ko ko jox, xamoon nga ni loxoom jotul ginnaawam. Déjà benn ñàkk a déggoo, man su ma ko mënee waxee noonu, am na par rapport ak séddaleem xar moom noonu niñ ko doon defee. Ndaxte nag bon, ki nga xamante ne ni loxoom jotul ginnaawam aussi, te yow nga xam ko ba tànn kooku noonu jox ko tey, pour man du yow yaa ko war a mën a jox àpp boo xamante ni brusquement daf la war a mën a fay sa xaalis. Déjà benn problème a ngi noonu. Beneen problème bi aussi mooy képp koo xamante ni sa xar dee na si, jàpp naa ne aussi kooku noonu maanaam pour mu fay ko war na ko mën a fay, mais pour mu fay ko dina ko fay si xol boo xamante ni du neex. Du neex, ndaxte nag bon, li nga xamante ni jox nañ la ko, non seulement yow fayagoo ko, te aussi xar mi dee na, Tabaski bi nga war a lijjantiwaat yeneen ak yeneen ak yeneen, nga war a génnewaat xaalis boobu noonu fay ko, loolu problème lay doon. Te pour man
Mais dinañ nekk ci toor tamit bu ñu fayul li nga xam ne ni moo di xar yi?
Ah, ça dépend rek si li nga xamante ni moom lañ signé woon, mais ak luñ mën di signé, da di yëf yi dañ see jiital social d'abord. Ñoom social bi nga xamante ni moom lañ si jiital, loolu moo leen nar a indil ay jafe-jafe par rapport ak fay bi. Parce que nag bon, bu fekkee ne yow ndimbal d'abord moom nga njëkk a wax, kon bu boobaa ndimbal ngay njëkk a indi. Ndimbal loolu noonu nag day ñëwaat encore si ki nga xamante ni xëy na amoon na yéenay fay, waaye xar ma dafa dee si diggante bi. Kon yow da ngay jàpp ne encore kooku noonu kat ndimbal boobu noonu, est-ce que doo ko mujjee bàyyiwaat sax? Mu nekkaat loo xamante ni nii ab fee la rek boo xamante ni xëy na pour man bon, waroon nañ mën a xalaat beneen feem boo xamante ni mën nañ ko jàppale Sénégalais yi. Waxuñ ne baaxul, mais façon bi nga xamante ni nii moom lañ ko defee ak aussi kuréel gi nga xamante ni nii moom moo ko def. Peut-être seen xalaat la, jàpp nañ ne loolu bokk na si li nga xamante ne nii dina jàppale néew ji doole ñi. Mais bon, malheureusement nag pour eux, pour man aussi Sénégalais yu bëri, comme niñ ko waxee, détournement d'objectif mën na gën a nuru lool noonu. Ndax nag bon, lii réalité bi mooy Sénégalais yi xam nañ leen bu baax a baax. Nguur gi ndax man dina ma bett su ma gisee ñu topp si koo xamante ni nii fayul xar mi. Loolu man dina ma bett. Waxuma ne nag kenn du fay, mais bu ma gisee koo xamante ni fayu si bañ naan mi ngi demlante ak ñii ñi ngi yéeg ak a wàcc, wala boog kii fayul ak kii fayul ñu koy siwal, loolu dina ma bett trop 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 su ma ko gisee. Insisté wu ma
Mais est-ce que siwal sax dana am ci mbir yi? Parce que boo xoolee ne ñoom maanaam Yàlla moo ci def jàmm, mais Tabaski avorté lañ naroon am. Heureusement ba ñenn ñi ñu ne ñoom dinañ lijjanti ji, parce que boo demee ba leb xarum Tabaski, c'est parce que yoroo. Mais mu di jàppale yi nga xam ne nii di nga ko doon am. Ñu dinañ la jàppale. Mais quand même tey ndax mënuñu ne képp ku fayul ñu vilipender la. Donte vilipender leen, est-ce que newul vilipender ko moom ak ay mbiram moo gën a yomb tey mu vilipender nit koo xam ne nii fayul payoor ga nga xam ne nii moom la ko amel?
Waaw, mais bu vilipender boobu de bu si amee sax, déjà jàpp naa ne yow li nga xamante ni xëy na moom nga doon seet, xaw ma gouvernement ba xam da si doonu tiyaaba wala, mais bu fekkee vilipender bi dugg na moom, jànguma diine bi de, mais nag li nga xamante ni aussi da nga ko def pour ngistal moom, jàpp ma ne xëy na di nga si am maanaam li nga doon séentu si wàllu mbaax. Déjà benn problème a ngi noonu. Léegi nag bon, loolu aussi ndax dañ leen di vilipender wala aussi duñ leen vilipender, pour man loolu yëpp dafay dépendre si ñoom, ndaxte ñi nga xamante ni bénéficié nañ si wàll wi, xëy na ñi bëgg a feeñ ñoom ñooy feeñ. Nguur nag dafa am nu muy doxee. Gis nañ ay Tata Aïda mu taxaw yor xar mi ak ñeneen. Peut-être lool pour mu gën a ñaaxaat askan wi, maanaam dëggal Sénégalais yi que li nga xamante ni annoncé nañ kat ñi ngi si. Waaye nag si anam bi nga xamante ni moom lañ si nekkee. Encore une fois di waxaat que comme ni ko opposants yu bëri waxee, en détournement d'objectif, parce que nag lu toll ne délégation entrepreneuriat rapide mu soxal wàllum ndaw ñi, ñu toftal si aussi wàllum jigéen ñi muy les femmes, déjà ki nga xamante ni moom moo ko jiite rek. Loolu yaa problème, parce que bu fekkee ne dañ loo xamante ni xëy na dafay gën a valoriser wàllum ndaw, nga jël ab maire teg ko fa, te aussi mu bokk si li nga xamante ne nii moom lañ doon xeex, jàppoon que ne bon, ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk yëpp ay troisième âge lañ yor, bokkoon si li ñuy xeex bañ jàpp ne jeunesse bi moom moo ñëw, moom moo fipp, dañoo soxla ay ndaw. Tey ñu gis loolu noonu, déjà yaa problème, nomination boobu noonu yaa problème. Man nag bokk ma si ñi nga xamante ni dañoo gëm ne lépp loo gis ndaw rek moom moo ko mën a jiite wala mag moo ko mën a jiite. Man li ma gëm man bokk na si compétence, maanaam ku si nekk.
D'ailleurs ku am compétence, vécu bi aussi daf ci am solo pour mën a jiite yenn ci ay
am na si solo. Mais déjà moom foofu noonu rek ñu bëri ñu ngi koy reproché naan bon, foofu noonu de mën nañ jàpp ne détournement d'objectif la, parce que nag bu fekkee këru xale la nga jël ko jox ko maire, y a problème. Beneen bi aussi mooy nga war a financer ay ñoo xamante ay jeunes entrepreneur lañ, ñu war a mën a taxawal dara, gis si dara, tey nga ñëw di leen ko jox directement. Est-ce que du loolu bokkul ak li nga xamante ni xëy na l'actuel régime ba ñu fiy nekk si opposition bi, comme li ñu doon wax président Macky Sall ne ko bourse familiale yi nga xamante ni moom ngay jox ñenn ñi, da ngay gën a yokk pauvreté, maanaam koo xamante ni dafa pauvre waroo jël koppar di ko jox, da nga koo war a wax naka la ñuy amee koppar, parce que loolu sax yaakaar naa ne am na feneen foo xamante ni moom lañ noonu lañ ko faxe, maanaam di la may jën chaque jour, jàngal nit ki ni muy nappe moom moo gën. Xam nga loolu dañ ko doon reproché président Macky Sall, mais lii nga xamante ni nii tey moom lañ def nii, loolu lay niruwaat. War a jox nit ki mu taxawal dara loo xamante ni xëy na dina ko jural as weccet, mu dem jënd si benn xaram. Loolu pour man moo gënoon naa yenu maanaa jox nit ki directement ne ko après yow nga jox ma. Te kërug deer googu noonu dégg nañ rumeur yi bëri ñu ne ñi nga xamante ni xëy na leboon nañ fa. Man dalal naa fii koo xamante bokk na si waa Pastef, mu ne koppar ga yëpp dañ koo leboon, gaa yi fayuñ. Xaw ma am na, xaw ma amul.
Loolu aussi juste xoolaat bu baax.
Mais aussi lii nii Lii nii gëm naa mu mujjee fi ni mel. Xar yi nii nga xamante ni leb nañ ko, man bokk naa si ñuy jàpp ne dinañ toogaat ay at si kanam ñu ne ñu xar yooye est-ce que nit ñi fay nañ ko, ndaxte comme ni ma ko waxee rek, lebal koo xamante ne nii loxoom jotul ginnaaw moom, pour nga taxawu ko aussi benn taxaw bi di ko fayeeku dina nekk loo xamante ni lu doy waar lay doon suñu réew, vu que yow mi nga xamante yow yaa ko jox, yow yaa tànn kooku xam que ne loxoom jotul ginnaaw ba nga jox ko ko. Encore di waxaat que ni kër googu noonu itam pour man mënoon nañoo xool beneen façon boo xamante ni dinañ si jàppale nit ñi. Te lépp pour man nag li ko waral rek ndaag mooy situation économique bi nga xamante ne nii moom lañ jànkonteel. Te situation boobu noonu effectivement dafa am xëy na ñoom ñu bëgg see indi ay solution daar daar, te solution yi nga xamante ni moom lañ proposé nag malheureusement xëy na nekk na solution boo xamante ni nii bon baax na ni socialement boo ko déggee, boo ko gisee, mais fa muy mujjee ak ñi nga xamante ni xëy na ñoom ñoo fi nekkoon, jàpp ma ne dina amaat loo xamante ni ab revenu lay doon par rapport ak lu muy jural kii, parce que loolu noonu xaalis bu bëri la, ay millions la ñu jël ko séddale ko noonu noonu, te amul dara loo xamante ni xëy na dina garanti que ne ñii dinañ fay wala duñ fay. Loolu aussi mu nekkaat beneen faay boo xamante ne nii balaa ñuy jël décision buñ ko jël si tàng-tàng, buñ xool ne rek sénégalais yi sonn nañ, donte nag économiquement moom war nañ fexe nuñ saafara Mais buñ ñëw brusquement rek que ne dañuy saafara problème sénégalais, loolu buñ ko defee rek dañuy def erreur, te erreur moom saa bu amee rek bon mën nañ ne erreur dana am wala beneen drame boo xamante ne am na si wàllu.
wàllu mbir yi bu baax wax. En tout cas doy na waar moom Badiane Aïda Mbodj. Je pense que ne coow li ko topp yal na ci gaaw génn ci, ndaxte nag sénégalais yi duñu fàtte, loolu mooy problème yi. Te it à chaque fois rek bu lu ndaw amee ñu luqati la woon démb teg ci table bi. Donc loolu ñanees nañ ko xool bu baax a baax a baax. Abdou Aziz, ñu des ba tey ci actualité comme ni mu ko waxee, ñuy suivre aussi ñoom mun nañu participer ci numéro yi, bu ko defee ñu wax seen jàngat. Le président Bassirou Diomaye Faye daal dinay Gracier ay détenus lu tolloog ci 1000 et quelques. Daanaka lim bi bari na. Ñoom it ñi nga xam ne ni bëri woon nañ vraiment ci fi nga xam ne ni mooy ci kaso yi. Ñenn ñi daanaka voie yëpp épuisé nañ ko, mujjantel bi amatuñu yaakaar. Bëri na it ñi nga xam ne yi génne nañ leen, ay mineurs, ay personnes âgées, ay nit ñoo xam ne it daanaka ci waru mbirum société moo taxoon ñu teg leen loxo. Tey boobule mbir, ban jàngat nga ci def ak it geste bi nga xam ne ni daan na koy amal le président Macky Sall, dana doon daanaka gracier ba ci 800 et quelques, moom daal nay dugg ci baaru 1000 détenus yi?
Waaw, bon, pour man bokk na si loo xamante ni xëy na dinañ ko magnifier si ñoo xam ne jàpp nañ ko ne prison yi dafa fees, te Diomaye moom xam na ko, ndaxte nekkoon na Rëbës, Rëbës la nekkoon, non wala? Voilà, moom jàpp naa ne gis na li nga xamante ni xëy na am na foofu noonu. Di waxaat ke ne grâce bi nga xamante ni nii xëy na moom la def tey, pour man sànq comme ni ma ko waxee suba rek, war nañ fexe aussi ba du nekkati rek xëy na événement yoo xamante ni nii ay événement marquant la par rapport ak wàllu yu ni mel. Loolu nag buñ ko bëggee, faaw ñuy def noo xamante ni nii maanaam yokk bés yi nga xamante ni dañuy grâce. Man du ma ne nañ yokk lim bi rek, mais nañ yokk aussi li nga xamante ni nii moom la ñuy.